Mbokki internet yi KSTV, tey jii ñoo ngi fii si croisement Kër Massar, si arrêt clando yi, fas yéene waxtaan ak sunu mbokk yi nga xamante ni fi la leen fekk ñu toog nii, waxtaan ak ñoom si lu jëm si wàllu embouteillage bi. Gis nañ ne Sénégal sumala biir Dakar nii bëri na embouteillage trop, moo tax ñi fas yéene ñëw waxtaan ak sunu mbokk yi ñu fekk fii ñuy dallu nii. Kon nag sama cameraman topp ma ñi ñëw waxtaan ak sunu gaay yi. Salaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi.
Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi lay fay jëriñ. Serigne Mbaye laa tudd.
Serigne Mbaye, sëñ Mbaye, ñoo ngi lay ziar ba naaw bañ la nuyoo. Gis nañu temps yi embouteillage bi bëri na lool, lan nga yaakaar moo waral embouteillage bi?
Waaw, embouteillage moom bëri na lool, surtout ñun chauffeur si sonn nañ, ñi dem tamit sonn nañ. Waaw, embouteillage daal li ko fi jëlee pour man mooy yoon yu baax rek.
Ah, yoon yu baax rek.
Waaw, tëli yu bëri.
Tëli yu bëri. Mais gis nañ nguur gi mi ngi defar ay tëli de.
Waaw, mi ngi defar ay tëli, mais xëy na daa pareegul moo tax.
Waaw, daal yaakaar nga ne yow bu tëli pare dana wàññeeku?
Waaw, am naa ci yaakaar bu baax nag, am naa ci yaakaar bu baax, surtout suñ Kër Massar gi moom buñ ko defaree ba pare, incha Allah dina baax ci kàttanu Yàlla.
Tey dafa mel ni travaux yi ñoom it ñoo gën a yokk embouteillage fii si Sénégal de.
Waaw, li waral loolu mooy dañoo baare yoon yi ba pare defaruñ déviation.
Kon daal amul déviation.
Déedéet, surtout Kër Massar. Kër Massar mu xaw nañ rafle loolu wax dëgg Yàlla.
Kon daal erreur la.
Erreur la, waaw. Mën na nekk, mën naa ko tuddee erreur. Waaw, parce que dañoo baare yoon yi nga xam ne fi mu ne nii boo doon dem fu mel ni Jaxaay, da ngay wër ba sonn. Boo doon dem Malika moom moo gën a metti. Boo jugeen croisement Kër Massar tey jëm Malika wala M3, da ngay sonn trop.
Ah, da ngay sonn trop.
Da ngay sonn trop sax, fu ne di nga fa jaar.
Yéen naka ngeen koy dundee yéen en tant que chauffeur?
Waaw, sonn rek, dugg ci ruq-ruqaat yi génn.
Dafa mel ni yéen a gën a xam dëkk bi.
Waaw, mu al loolooy waral ñu xam ko di. Parce que buñ baaree yoon yi, di nga xool foo jaar ba dem. Loolooy waral nag bu yàggee da ngay xam yoon yëpp, da ngay xam ruq-ruqaat yëpp, waaw.
Ok, merci beaucoup. Ah. Ziar, tur beeg sant bi.
Man ñu ngi may wax Bile Ndiaye, mais fii moom Ndiaye la ñu gën a xam.
Ah, Ndiaye, Père Ndiaye.
Waaw, Père Ndiaye.
Père Ndiaye, gis nañ embouteillage yi bëri na trop trop fii si dëkk bi. Yow embouteillage bi lan nga yaakaar moo ko indi?
Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant, ñu leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Bon, embouteillage bi moom li ko waral moom peut-être travaux yi nekk fii, gars yi comme que gars yi dañuy liggéey. Boo gisee am loolu moo waral embouteillage bi quoi, mais am na si yaakaar ne bu travaux yi pare ak ni ñu ko commencé fii, ñun waa Kër Mas, croisement Kër Massar, dañ si gis suñu bopp quoi. Bon, daana xat bu njëkk nag, avant travaux yi daana xat.
Avant travaux yi daana xat.
Avant travaux, waaw, doon na métti. Mais pour instant bi rek dafa gën a métti.
Ah, yow daal da nga yaakaar ne travaux yi moo gën a yokk.
Waaw, travaux yi moo gën a yokk, mais nag am nañ si yaakaar ne avec travaux yi bu eggee si jàmm. Bon, ak pont bu ñu fi def ak yooyu, ñun dinañ si gis suñu bopp daal.
Yéen daal bu travaux yi àggee daal am ngeen si yaakaar ne Dem dikk bi dana yomb.
Waaw, am dinañ si yaakaar. Dina gën a yomb, waaw, dina gën a yomb.
Waaw, yéen naka ngeen koy dundee?
Waaw, bon, metti rek, metti. Bon, xam nga kuy defar mag ñi dañ ne kuy defar da nga mel ne kuy yàq. Noonu la, ku defar moom mënut a yomb. Day baax ci nii, neex ci nii, naqari si ñii. Mais nag ñun naqari suñu ko en tant que chauffeur, mais nag dañ ñu ngi koy ñu ngi sant Yàlla.
Ah, yéen kañ ngeen si lancé appel pour mu jàppale leen si loolu?
Waaw, mais ku fi nekk fi Yàlla teg rek. Fay fi ne nii kenn ku fi mën a def mooy ñi fi Yàlla teg, mooy nguur gi, ñoom la fi Yàlla teg. Ñu ngi liggéey nag gaa moom ñu ngi liggéey parce que bon kër boo duggee biir Kër Massar da nga xam ne am na benn xar kanam par rapport ak bu njëkk. Peut-être nag bu pont bi paree, fu ñu defee erreur bu ndaw mooy ñoom mooy avant buñ taggee bañ commencé seen travaux yi, war nañoo gën ay route secondaire yu bari sax yoo xam ne nit ñi mën nañ cee jaar di génn.
Daal dañoo dagg rek te defuñ ay déviation.
Waaw, Am na ay quelques déviations, mais bariwul, mais bariwul. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, xam naa nag avec bu travaux yi pare moom dina gën a neex daal.
Ok père, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Boo jaaw ci déviation yi ci mbedd suuf yi, suñu oto yëpp yàqu na, oto yëpp yëpp yàqu na, ndax amoo tali boo wax boo jaar, mbedd boo jaar baare nañ ko. Darou Missette dañ ko baare, baare cité bi nekk bi ci ginnaaw terrain bi, ay numaadi ay Medina Kay, lépp lañ baare.
Daal lépp la ñu baare, mais yéen naka ngeen koy dundee fii nii en tant que chauffeur?
Ah, mais xanaa métti rek, métti rek, dëgg Yàlla métti na trop trop trop, mais nu ñuy def, ku amul yaay namp maam. Waaw, loolu laa xam naa ne moom métti na trop, métti na trop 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 sax waaw.
Yéen en tant que chauffeur it, gis nañ Kër Massar léegi département la, lan ngeen di lancé ba lan ngeen di ñaan ki nga xamante ne ji moom mooy jiitee seen maire bi mu jàppale leen si yéen en tant que chauffeur yi nga xamante ne yéen ngi fii si croisement Kër Massar?
Waaw, en tant que chauffeur, ñu ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci croisement Kër Massar, ah, di wa lancé maire bi nga xam te ne moo toog, ñun sax ñun ñi di waxee sax ñun xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla dañuy dégg turam rek, mais xamuñu exactement kan mooy maire bi, kan mooy maire bi du moins. Ah, xanaa ñu koy lancé appel rek pour mu gën a taxaw chauffeur Kër Massar, parce que boo xoolee, boo yeewoo suba nga xool fii li fii day nekk ci doomu aadama, ñëpp dañuy bëgg ku leen yóbbu, ñun tamit dañuy daan suñu doole. Kon mu gën a taxaw chauffeur. Ah, parce que tey ñun bu ñu neexoon tey ñu dem def naka sudul noonu, dem sàcc baa ñu dem agressé ji, yaa ngi dégg.
Mais daf ñu dañuy ñëw xëy daan suñu doole, xam nga, bu ñu amee yóbbu suñu njaboot, parce que nit kenn ku ci nekk rek fi nga sutura fa nga mën a amee sutura. En plus tamit fii di Mbao, di ko dalee diggante fii rond point Keur Massar ba forêt bi nekk fii ci ba wàccee deuxième pont bi APS bi, foofu tam dañoo seetlu ni bëri na agression trop.
Kon daal amul sécurité daal, dafa mel ni daal nga ñu.
Non, amul sécurité, parce que lu toll diggante fii ba fii amul benn éclairage ba fi tàkk, te pourtant lampe solaire lii ay solaire la. Kër Massar aussi am na ay lampe.
Lampe yi benn tàkkul te ay
Amul benn bu ci tàkk. Fii boo gudd jotee da lay lëndëm crise, lay lëndëm crise. Tey client boo jël bu mu am jàmm, il faut nga sécurité ses portes ak say verres.
Kon loolu est-ce que du risque si yéen chauffeur yi?
Non, risque la si ñun, parce que ñun chaque jour nga dawal yeb client, ñu ubbi porte bi, mujj yaay taxaw jaayante gars yi, te loolu lépp ay risque la yoo xamante ne tamit aussi tamit. Mais waa ñi nga xam ne ñoo faree Mbao aussi tamit yoon la tamit ñoom tamit ñu jéem a xool nu ñu fexe ba taal lampe yi, parce que tamit lu mel lu toll di 1300 hectares tamit amul benn éclairage, loolu tamit xaw naa doy war daal.
Loolu daal c'est franchement c'est dommage. Kon daal il faut ngeen wax ak seen autorités yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, jàppal leen si éclairage ak sécurité bi nga xamante ni manqué na fii daal. Yow léegi lan ngay waxaat autorités yi nga xamante ni ñu ngi gis affaire bi te ñoom it jéemuñ koo saafara?
Ah waaw, mais xanaa di leen ñaax rek ñu jéem ñu taalal lamp yi. Xam nga fii moom bu dee côté bi fii moom lamp yi rek mooy problème bi. Bu dee diggante fii ak station Keur Massar moom lamp yi mooy problème insécurité yam mooy lamp yi.